Jërëjëf mbokk yi, comme niñ ko baaxoo def àjjuma ju jot ñu gëstu ci xasida yi. Sëñ bi, tey xasida yi dafa am ñaari xasida yoo xam ne ni moom lañu indi tey. Xasida yi nag dafa bëri coow, ñu wax ne Sëriñ Touba, ñenn ñi dañ ne Sëriñ Touba ko taalif, ñenn ñi ne bokku ci xasida yi. Bi ci njëkk moom mooy kalaamun qadimun laa yumallu samaahu. Bi ci des it moom mooy kafaaka rabbuka kaafur zil kari min kawkabin kaana yu fi kawkaba falaki. Ñu bëgg a xam xasida yooyu nan la demee li Sëriñ Touba bind.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaam ala man laa nabiya baxda. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di nuyu mboolem ñi nar a seetaan ak fu ñu mën a nekk ñoom itam, di la sant bu baax ci laaj boobu nga laaj ci kafaaka ak kalaamun, ndax sëñ bi ko bind wala bind ko. Bu dee kalaamun ak kafaaka, ñaar yooyu bu ci ne sëñ bi bind ko. Man nag damaa bëggut a yem ci sëñ bi bind ko, waaye damay joxe firnde yi wane ne sëñ bi bind ko. Bu dee kalaamun, boo demee ci téere bu ñuy wax mu jarabaatu doyr bi, téere bu lasaar la, ñu bare bare xam nañ ko, téere bu tasaaroo ci réew mi la. Ku ca dem ca buntu 33, baabu saalis wa salaasoon, 33e buntu ba, foofu ñuy wax fii fawaidin tataxallaqu bi surxatil fahmi wa xayri saalika, day tudd ay njariñ yu aju ci neex xel daal pour gaaw a dégg. Boo demee ci bunt boobu nga xam ne bu dee ci moolu yàggee moo war a nekk page 130, da nga ko fekk mu naan ci biir: wa man daawama ala hadihi al abyat waxa kullama samihu wa sabata fi ahsaanihi wala yansahu abadan, wa hiya hazihi kalaamun xadimun laa yamallu samahu tanassa an xawlin wa fixlin wa niyati bihi astafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li xalbi inda jahli wa ayrati, fa yaa rabbi mattixni bi sirri xurufi wa nawwir bihi xalbi wa sam'i wa muqrati. Kon kalaamun mu ngi ci téere bu ñuy wax mu jarabaatu doy bi. Téere boobu moo fi njëkk Sëriñ Tuubaa, nga xam ne téere bu yàgg yàgg la, ak doy bi moo ko bind sax du ab sénégalais. Mu ne bay ñetti bayit yii muy kalaamun, ku saxoo di ko jàng, lépp loo déggati da nga ko mokkal te dana sax sa nopp te doo ko fàtte. Kon kalaamun bu ñu ko fekkee ci téere boo xam ne moo fi jiitu Sëriñ Tuubaa, la muy tegtale mooy kon sëriñ bi defu ko. Léegi nag njëriñ li ci nekkoon nag te muy lu wér, nga xam ne ku koy jàng day tax loo dégg mokkal ko, moo taxoon mag ñi daal ko boole ci seen bagage. Xam naa ñu dem nag ba jaawale ko nag ak mbindum sëñ bi, waaye moom moo fi jiitu sëñ bi, moom kalaamun. Kon mën ngaa wax ne kalaamun moo fi jiitu sëñ bi, waaye nag lu am njëriñ la, ndax alxuraan lay tagg, alxuraan lay tagg, alxuraan lay melal. Mu doon ak kiis goo xam ne nii ku koy faral di jàng, saxoo di ko jàng, loo dégg da nga ko mokkal. Kon loolu doy na ci wàll googu muy kalaamun. Kon sëñ bi moom defu ko, ndax boo demee ci téere bu ñuy wax mu jarabaat dóore bi, téere bi moo fa jiitu sëñ bi, da nga ko fekk kalaamun. Bu dee kafaaka rabb ko, moom itam wax ji bare na, déglu naa ci internet bi, déglu naa ci yu bare bari. Am na ñoo xam ne sax àgg nañ ci naan bi sëñ bi demee ci géej gi ba ñu yóbbu ko wir wir, jinne yim doon waxal ñoom la wax kafaaka nangam ak nangam. Waaye xalaa kulli xaal, li wér daal te wóor mooy kafaaka sëñ Tuubaa defu ko, kafaaka sëñ Tuubaa defu ko. Moom itam danaa jox firnde. Boo demee ci téere bi ñuy wax Fatxu Rahmaan fi maa yaxtaaju ilayhi kullu insaan, téere boobu ko bind sax du ab sénégalais, su ma juumul du ab sénégalais, moom indi na kafaaka. Nga xam ne kafaaka liñ ci xamul moccuk jiit la, ku jiit fet moom lañ ko daan moccalee ngir dangaan ja wàcc. Nga xam ne kon moo fi jiitu sëñ Tuubaa. Kum neex nag nga dellu ci téere boobu mu wax Fathu Rahman fi maa yaxtaaju ilayhi kullu insaan. Kon kafaaka sëñ Tuubaa defu ko, kalaamun sëñ Tuubaa defu ko. Kon loolu foofu yaakaar naa leer na, doy naa yem incha allah. Kon noo ngi sant baax a baax tey gërëm. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.